Gaaw ndax ku yéex ñàkk. Siobati quincaillerie en ligne bu mag bi ñëwati na. Lépp lu jëm ci wàllu sanitaire, moo xam siège anglaise la ak ay yëfam, am nañu ko. Revêtement sol et mur, biir ak biti bu taaru lool. Électricité bi itam mi ngi en place, façon lumière boo bëgg am nañu ko. Waaye fàttewuñu benn yoon plomberie, ay tuyaux ak robinet yu mucc ay, façon peinture boo bëgg am nañu ko. Képp ku ñu bëgg contacter, mën ngaa jaar ci suñu site e-commerce bii. Da ngay def www.siobati.com wala nga wooñu ci 78 457 96 92 wala 77 103 65 65. Siobati, votre quincaillerie de référence.
Léegi loolu moo nekkoon àtte charia bi. Léegi nag damaa ñëw fekk la nga nekk ci forme. Dafa mel ni commencé war nga entraînement.
Waaw, bu yàgg a yàgg Lamine, commencé na entraînement bu yàgg a yàgg yàgg. Non Lamine, man c'est que promoteur yi ñoo ma mujj, dañ ma respecté wul. Man xaw ma dañ ma yàpp, xaw ma dañ ma respecté wul.
Am nga promoteur yow?
Waaw, am naa Waaw, Jamaïcain sama nit la, mais am de di ko rafetlu lépp, nit ku baax la.
Jamaïcain.
Mais man tey ji waroon na ma tey wutal benn combat boo xam ne fi laa commencé dëggalu bëre benn combat ñaar defaru demaat Europe yokkaat sama doole, ndax Jamaïcain Mi ngi te fii rek laa entraîné, barke pare bi bu combat ñëw.
Doole ji nga yor nii baax. Ñaata jour nga entraîné?
Barke alxuraan, matagul un mois, 3 semaines laa entraîné.
Non, ëpp na ko de.
Non, 3 semaines te dama jeex sax Lamine, ndax peut-être xar bi yëpp tabaski bi entraîné wu ma, ndax topp xar yi di jaay ak yooyu noonu. Mais boo ëppoon naa ni 10 000 yoon, billaay wala gis nga interview bi ma doon def saal ba, mooy bi ma sol jotuma da doon xar. Barke Rasulullah, billaay soo moo ne ma sumil mooy bi, ndax mi ngi lay jëf say miskil dawatul, mi ngi kii si laa xujj si la ma doxe dagg bi mu teppeeku. Billaay Lamine, billaay laa dama diis gan saal la ñu am.
Kon yaa Adama Diouf dina neex.
Non, Adama Lamine, Adama Diouf, man xam naa ni tey ji bu ma nee damay bañ a bëre Adama Diouf sax, comme am na combat, damay ñaan Yàlla rek mooy ko ndam. Bu am Waaw, dëgg la, ñoom ñaar ñoo may tëgg, ku ci am ndam pare naa pour defante yow léegi jeex na.
nga far. Adama Diouf nee na yéen ñëpp moo leen.
Moo kan mooy bëre?
Moo wulli.
Waaw, léegi man damay jël décision rek ñoom ñaar, xam nga c'est que sax promoteur man combat yooyu du ma leen bëgg a supporter, mais ay Tidiane Faye ñi nga xam ne Lamine ñooñu war naa bëre ñoom, def fi dara, gàttaayam boobu dara la fi deful.
Mooy professeur.
Dara du dara du tus, maa ko dàq njàng fuuf di lan la xam.
Professeur lan?
Dafa daan jogoor ma daan, du professeur dara, professeur cuuraay la xaw ma professeur warga. Na ñëw ñu bëre, man maa leen dàqoon a bëre. Am de na ñëw ñu bëre.
Yàlla fay daa bëri affaire.
Waaye darewul benn affaire, man waaw, man ku gàtt du ma daan de, ay kuulaa lay dóor ba nga génn la, bu ma la jàppee nga yàbbi bëñ.
Mais day curoxo curoxo.
Non, yooyu coroxo corox ma kal ko kal ko rek jeex na tàkk, coroxo corox xaar ko xaar ko wala nga kal ko kal ko. Non, ñooñu maa leen mën, barke alxuraan ko Lamine, maa leen mën.
Mais Adama Diouf nee na yéen bi ñu leen yóbbu woon géej mu daan leen ku ci nekk quatre fois.
Catégorie yi ma bëril am de, boo gisee may wàccaat di wàccaat di wàccaat di wàccaat pour bëre nit ñi am de pour bool, mais man du ma moromam sax, barke alxuraan du ma moromu ñooñu. Ñooñu Lamine du ma seen, moo tax ma bëgg a jël combat bu am doole wala bu am defanteeg ñoom, ndax samay morom rek ñoo fi nekk.
Adama Diouf daa nekkoon ci forme de combat bi, gis ne bi ñu ko yàqee.
Waaye boo Adama Diouf, non Adama Diouf yooyu Lamine gis nga ay Adama Diouf yooyu ñoom lay neex pour plateau yi ñuy wax ay waxu comédie, ñu leen di faral lu ñu lekk ak naan, ñooñu ñoom lay neex, mais ñooñu du ma seen morom. Ñooñu ku ma ci gis géej, barke alxuraanu karim, billaay wallaay, ma ne ci ruq ku ma ne dugal doo dugg, barke na maa leen mën fuuf Lamine. Ñooñu jime ñooñu dañuy ay ñooñu du ñu nitu dara, bokkuñu Lamine, bokkuñu dund, bokkuñu dund. Kuy lekk ay misi ay ginaar dafa bokk kuy reere cere ñalang, bokkuma ak ñooñu, soxlawuma ay cere dimbu. Man xale bu ndaw laa, fii laa ne jàngal ay ponkal, fu ne ma jël fa drapeau, fu ne ma jël fa drapeau. 72 heures duubalee fi maa ko jël buntu kër Balla Gaye, ña nga taxaw ñoom ñi di ma seetaan. Ah bi 72 heures booy bambara maa ko jël bu Dakar, Alsaan Jaxate, yàlla na ko Yàlla yërëm, xare ko àjjana.
72 heures ba Double Less bëri nga.
Bëri na ci, maa ko jël.
Boobu Balla Gaye bëri na, Balla Gaye 2.
Balla Gaye de waa ñoom ñi ngi doon bëre foofu noonu rek, mais man maa jël. Xam nga jamono jooju man doo xam maa gënoon a siiw ñoom ñëpp, doo xam kii mooy Balla wala kii mooy Balla, ndax jamono jooju Yàlla moo ma dimbali woon, billaay wallaay taala, mais maa jëloon 72 heures boobu noonu.
Mais Jamaïcain tey su bëggee sa diggante ak Adama Diouf, pare nga pour.
Waaw, mais ku nooy def da ngay koy mujj jël rek, billaay wallaay taala, da nga koy mujj jël rek mbéj ko mu daanu. Mais ñooñu Lamine, xam nga ñooñu ñun jël, billaay doo ko sax ba maanaam man damay bëgg a bëri, mais sama staff ñi nga xam ne ñoo ci ne samay gars ñoom soo ñoo naan bul jël kii ñool, loolu mooy tax laay waaw kii am de bi ak pa leyti day tax naan ma bul ko jël ak lii xam.
Jël Adama Diouf.
Waaw, loolu xam nga li ndax.
Léegi wulli nag, wulli.
Non dëgg, xam nga wulli yow xam nga boo bëree.
Moom neen da ngay dire.
Non dëgg la, boo bëree la dëggee deux am de daan seex kan bopp kan bu caaro yi bawu rek rek am de daan Paptine syndicat dóor ko mu daanu, daan Jaguar am de daan sa ñambur, ah daan Youssou Diop bu caaro yi dóor Paptine syndicat mu daanu. Xam nga bu ñuy ñëw Lamine nag, yéen vraiment ay nit ngeen te am ngeen expérience. Bu leen nit di wax loolu, non dëgg, mais xam nga laaj bu ma neexoon laaj Bombardier, mais du ma bëre, mais lu moo la laaj moo la laaj mooy lan? Am boo la laaj Kounkandé dina xar géej gi, bu ñëwee xaru ko wala xar na ko mooy lan? Day xar géej gi. Loolu nit ñi ñooy wax noonu rek. Gis nga Lamine, nit ñi ku ne xam nga ku la mën.
Barke Rasulullah, ku la xam ne ku ma mën, man ku ma ci woo, ku ma ci tëjoor ci néeg nga woo say mbokk. Lamine maa leen mën fuuf, bokkuñu sax. Mais xam nga télé ak chaîne day mayloo nit gëdd.
Mais problème bi nee na yow da ngaa yéex quoi, yéex.
Non, loolu yëpp dëgg la, dama yéex na maytu ma jàpp ko. Ku ma ci jàpp nga, billaahi wallaahi nga bàyyi bëre. Bil man Lamine, man xam naa ku ma ci jàpp nga maa leen mën fuuf. Lamine, man xale laa, tuxuma naanu ma dem ma boîte. Ñoom dañu lamb lambee ci boîte yi ba kenn soxlaatu leen. Man xale laa.
Ñoom
Ñoom ñëpp ngay taxaw foofu léegi clip googu, ah clip googu.
ASC boobu.
ASC mbott xaw ma ASC mbunaat, ñooñu nañu may nit ñi jàmm.
Mooy capitaine bi foofu?
Ah, liiru jaar ak boppam bu weex boobu, xaw ma daal bi jaaw mag du def. Non, xoolal liiru jaar di ma topp doo daan dafa def tent, mag du def loolu. Non, loolu rafetul quoi. Man ba ma doon mag du def loolu quoi.
Copain.
Ah billaay, dafa commencé bi jaaw moo tax bu koy ñuulal.
Sa copain la de.
Non, sama copain la, mais teewul nga wax ko dëgg. Xam nga charia yàlla te ngay wax ni dëgg. Non, moom na bàyyi boobu na weexal jàppatu ko. Man moo ko gisoon sax dama teg ni basketteur bu retraité laa parce que Mouhamed yàlla ma yàlla musal. Non, man dëgg rek, xam nga dëgg boo koy wax bugguma tent. Tent mën nga comme léegi âge bi gis nga man ba may ñëw. Bu ma Non, dama laal fii tuuti rek pour fàttaliku, dafay war a barkeelu fii tuuti rek, mais sama âge maytuma may tent lépp, maytuma ko.
Tentoon nga?
Ma Lamine, sama âge maytuma ko.
Am nga la métti bi mu tent.
Non, dëgg la, bëggatuma muy def lool. Bu dee ay ñoom Balla, ay ñoom mbër yi fa nekk, ay ñoom Papa Sow, ay ñoom Modou, ñooñu mën nañu tent, ay xale lañu. Mais ay liiru dama koy interdit tent. Tent loolu dafa rafetul quoi. Mën na nag laal fii coof ñu ne ah kii xale, mais tent man ma kii man ma kii nekkul Rogman. Man Rogman boobu retraité laa ko tegoon, barke alxuraanu karim. Rogman bi retraité woon Lamine laa ko tegoon. Ma ne bii lii loolu di ko def quoi. Non, mag la quoi. Man sama ne liiru jaan baax na géej waaye dañ koy déglu te mi ngi fay jàpp, mais teewul nu ma la bëgg-bëgg ñëw na jaari si, mais teewul dama la wax dëgg, ndax dëgg yàlla moo ko moom, bu ko kenn nëbbu, dëgg suñu borom moo ko moom. Waaw, boo gisee nit ki loo xam sa mbokk jullit la wala dara mu def neew te liiru jaan tey ñëpp dañ koy déglu géej waaye day joxe bon exemple. Am déet, xale moo moom tent. Man ba ma daan bëre ay Lac de Guiers 2 tent laa indaale. 2004 laaj ko, tent laa indaale. Am déet, ba may tey di bëre tey ji Paptine syndicat tent laa indaale. Ñoom Balla Gaye ñëpp ci tent lañ ma amee. Mais tey sama dernier combat yi ay tey ba ma bëree ay Cheikh Ngiraan am di bëre tey ay Jaguar, gis nga Jaguar, gis nga ko, indaale ma tent, dama xaw a laal kaw kaw gi nii rek mu xaw a weex ma ñëw taxaw. Vidéo baa ngi foofu, ba la neexee génn. Mais liiru jaan boo demee ba laaj ay 43 ans wala 42 ans, loolu war nga tent.
Kon yow Lirou Diane la mag kon.
Liiru jaan moo ma mag. Liiru jaan dafa wàññi atam, mais bu fekkee maanaam dafa wàññi atam moo tax moo, mais bu fekkee ci kii nii rek, xam nga ñun wàññiwuñ ci ñu at. Waaw, mais dafa wàññi at. Mais ma ne ko amul, ma ne ko tey man bu ma retraité woon ci làmb tey, bu ma defee 5 ans ci làmb wala 7 ans bu ma retraité, liiru jaan amatul njariñ ci làmb. Man 7 ans rek su ma ko bëree waatee tey, ñi nga xam ne sax maa leen ma foofu amatuñu droit ci làmb, te mbër yu baax yi xalaatuñu bëreeti lool sax. Kon jaratul nga wax tey Balla Gaye xalaatul bëre 7 ans, Modou Lo mi nekk xale xalaatul bëre 7 ans. Am de mi ngi noonu, ñoom ñëpp tey am nañu lu ñu am ci làmb contre téléphone lépp. Tey ñoom ñëpp dañuy préparé xool nag nu ñu defee seen carrière ak seen li ñu doon liggéey.
Lirou Diane neen dese na ko 5 ans.
5 ans yooyu du ko kenn du ko bëre ndax kenn du ko tëggal, kenn soxlu ko. 5 ans yooyu na ko may gone yu ndaw yooyu defee ko te bëreeguñu mu jox leen ko, kenn soxlawu ko. Fin yow ay mbër yi fi nekk sax bëree so ay Modou Lo sax, ay Balla Gaye soxlaatuñu bëre 5 ans, mu ne moom defee ko 5 ans. Non, yooyu dafa am yoo xamante ne dañ nit da nga ko koy def. Man dëgg rek laay atte, man dëgg rek laay atte. Am déet.
Waaye tent bi moo la naqari.
Non, bugguma tent.
Moo tax nga merewaat.
Waaw, bugguma, moo tax ma merewaat ko. Bugguma tent bi, tent bi buy ñëw bugguma ko. Na xaw a laal fii tuuti keroog rek. Waaw, mi ngi noonu Balla nag.
Kan lay toppandoo moom?
Na xawma basketteur boobu ñu dàqoon Rogman fu mu ne woon, am na waaju doon basket Rogman. Waaw, defe naa ñoom Jordan. Ah, man ba ma ko gisee ma ne man kii daal ma ne Dama ne kii xanaa basketteur bu màggee la ñu bëgg koo yóbbu Europe pour faju ko.
Est-ce que toppandoowul ma rakkam rek?
Ma yi dafa ñaaw sax la mi loolu warul tent, mag la. Man sama nit la, damay bëgg muy def. Man chaque jour damay bëgg nit ku def lu rafet ma di ko correct. Soxoruma nit nag. Waaw, soxoruma ko ne li mu bëgg ci xolam moo xam, yàlla na ko yàlla defal.
Et puis jaale si woon na la.
Waaw, jaale si woon na ma, yàlla na ko yàlla lu muy séntu moo xam, yàlla na ko yàlla defal milliardaire mu nekk lu ko ne defal géejawaay. Am de man chaque jour boo defee normal dama koy nangu, mais tent bi laa dul supporter. Man maa moomoon tent, fekk maa ko bàyyi, kenn waratul tent.
Su tentatee loo koy def?
Dégg non, bu tentetee moom damay ñëw géejawaay te moo fu ñëwee day rëy. Ni mu fa amee fans laa fa amee fans. Waaw, boobaa dañuy dem te terrain boobu rek nekkoon ci wetu kër Balla.
Wala buntu kër Lac de Guiers.
Waaw, buntu kër Lac de Guiers yaatu na.
Waaw.
Damay bañ mu metti ñuy daw dugg ci kër yi doo ko, mais yaatu na. Waaw, pour bu demee ci ma xaw koo xëj. Waaw, wala buntu kër Lac de Guiers 2. Waaw, mi ngi noonu la, day bàyyi quoi. Lac sax sama nit mi ngi bëre, mais boo gisee du tent day wat noonu. Waaw, grave, mais ay tent daa du supporter.
Tax Lac du tent?
Non, rafet tent rafetul, non rafet dafa am nu tent jàpp nag barke ros bu ñu ba samay deuxième combat bu ñu ko ariya bu ñu aniyaatoon kafet bi barke moom ba ma billaahi wala damay door Pape Tine syndicat mu daan bu ñu aniyee kafet nga xam ne kii moom tent mais boo ñuulee kuku di.
Ñaata nit nga dóor ñu daan?
Non, bëri na saa ñaambur dama koo dóor mu daan ak Pape Tine syndicat ñoom dama leen a dóor mu daan.
Kon liiru moo la ëpp ay kaw.
Ah.
Liiru moo la ëpp ay kaw.
Liiru kan la kaaw?
Ñu dóor na trois personnes ñu daan.
Trois personnes yi mënu leen a lim de, ku mu ko lim ñu porté la plainte. Kan la dóor ku mu.
Surum le.
Moo ñooñu dañu am ñooñu dañ fee nekk waaye su ñooñu day wax rek dóoru ay suusalu kaani ñooñu duñu yooyu dañuy nax nit ñi rek. Ñooñu mbër yooyu mënu koo lim. Man saa ñaambu dama koo dóor mu pene perte connaissance, dama dóor Pape Tine mu perte connaissance ma billaay war arbitre daw téema. Non Lamine ñoom.
Nee na yow Batika dalaa dóor nga kii dala Lac de Guiers dalaa dóor.
Waaw, c'est normal, war na ma dóor. Lac de Guiers mën na ma dóor mu daan, mën naa kaa dóor mu daanu. Lan moo tax jig njëkkewul bëre bi? Bëre bi lañ njëkkee maag moom mu daw song mu rocceekuwaat. Lu tax continuer bëre bi? Loolu day góore man mën nañu pe mais ku ma ci jàpp làmb ji jeex. Billaahi wallaahi ñoom ku ma ci jàpp catégorie boobu làmb ji jeex.
Ana Saliou Khoule, parce que instant bi nag yéen ñett lay testé. Xaw ma kan lay jël nag Zik FM, yow, Lirou Diane ak Wuli.
Non, man lay jël. Xam nga nit booy jël da ngay jël koo xam dëkk bi dañ koo soxla. Waaw, mi ngi noonu. Saliou Khoule di ko nuyu au passage, nit ku baax la. Heure bu defee tey mi ngi naan maa ngi may soo demi kaas soo kaana mafia maa ngi may kooku daal mënuñu koo fay ndax ku yëg nit daal dañ lay bàyyi ak suñu borom. Fa mu nekk daal yàlla na ko suñu borom dimbali ba mu mujj ubbiwaat télé boppam, rajo boppam ba nekkaam ndax ñëpp Saliou Khoule ñëpp ko rafetlu. Vraiment baax na, yar na, nekk na taalibe, nekk na nit. Billaay wallaay taala.
Kan lay jël?
Billaay wallaay Saliou Khoule man xam naa ne képp ku ma fa taxaw dalee ni dàq. Man maa moom ci rajo boobu ndax ñoom da am de ndax ay rajo soxlaatuñu kuy tent, dañ lay bëgg nga ñëw ci charia. Ñun loolu la ñuy déglu, kuy atte charia ne ci digg loolu rajo da koy bëgg ak wax dëgg. Ku fi def lu normal wu dama la koy wax. Bu la neexee nag nga pare ñu dem ci yoon layoo boo may tëj 20 ans wala à vie nga tëj ma ko, mais dëgg moom yàllaa ko moom. Ku fi deful loo xamante neexu ci dëkk bi dama la koy wax. Waaw, loolu mooy àddina. Waaw, loolu mooy àddina. Waaw, loolu mooy àddina. Àddina buñ ci nekkee dañuy am loo xamante ne buñ ci dañuy ñëpp di expliquer ci àddina mooy loolu.
Maanaam na dàq wuli ak liiru yëpp.
Waaw, mi ngi noonu, mu dàq wulli am de am dàq wulli dàq liiru jaan wulli fan fu lee fa ne. Wulli xam nga ne foog ñu dàq ko. Xam nga wulli bu ñëwee foofu amalu ko njariñ, nekkul ay nekk ci télé ay yalwaan au ligne yooyu kenn soxlaatu ko ci àddina. Mi ngi noonu, dañuy ñëw wax ci loo xam ne lu jafe lu neex ci àddina. Mi ngi noonu ne xam naa ne Saliou Khoule du weranteeg ñoom, man lay jël. Di ko ñaanal yàlla na chaîne am bi yokk, ñëpp a koy rafetlu daal partout dans le monde. Yàlla na ko suñu borom teel boppam ci doole Seydina Mohamed. Ku rafet la, avenir am defe na lépp. Xam ne di ñoom ne suñu groupe bi tey ñi nga xam ne ñoo fi nekk soo kaane mi nga xam ne ndeysaan dañ koo ay boy rappeurs yi nu ñu tuddati waay.
Soo kii sori sori.
Sori ndeysaan sori ñëpp waaw sori refusé ñëw ndeysaan tuddee soo kaana ak mafia bi lépp. Kaset ndeysaan rab ñëpp kontaan ko.
Clip bi tourné.
Clip bi waaw, clip bi ñu tourné Waaw, ma ñëw nekk ci police daal di ko rafetlu daal ni ko loolu mooy àddina ndax àddina boo nekkee bu xale yi ndaw yi di rab ñëw bëgg la jàppale ñëpp day rafet.
ko. Policier nga ci. Noo gisee booy boobu? Soo kii sori.
Booy Waaw, sori daal di ko ñaanal daal billaahi wallaahi taala fa ñu doon séntu daal rappeur yu mag yi am de yàlla nañ ko fa séntu ba mu double leen ndax nit ku baax la daal, xale bu ndaw am avenir toxul naanu lépp ñëw teg bi ko rafetlu daal am de di gërëm paleeti.
Mos mooy.
Waaw, mos sa dégg nit ku baax la, yaru na. Man moo ko gisee laa xam ne kii nit ku baax la. Billaahi wallaahi dina maa la ko wax fii Lamine dina jaaxal ñu bëree bëri. Billaahi wallaahi te xale la te bëgg na ko ci boppam.
Ngaaka Blindé tamit ñëwoon na.
Waaw, Ngaaka Blindé di rafetlu moom sax am na yóbbante bu ma ko yóbbante ci Lac de Guiers 2, xam naa dina ko wax.
Loo ko yóbbante?
Waaw, non Lac dégg ma ne ko Lac nag da am na rafetul quoi am de na ñëw nag ñu bëre nag.
Kon jàkkaarloo Ngaaka nga wax sa yóbbante bi na ko.
Non, Lac man waaw Ngaaka dama bëgg yóbbante bi ma la yóbbante ci Lac de Guiers 2 nga ko wax ko. Ngaaka Blindé géej waaye dañ lay supporter partout dans le monde, ñu bëgg la. Parcelle bëgg la, ñu woo la nga ñëw ndax sa comportement sa rab rafet. Dañu li ma la yóbbante waxal ma ko Lac de Guiers. Waaw, yow Ngaaka yow rek laa waxal ma ko Lac de Guiers. Waaw, sooru nag suñu booy la. Non, dafa dañu kontaan keroog, dañu kontaan billaay. Xam nga sax doo ko mën a gàntu ndax man charia laay, mais bu ñëwee ba ni ko comme man du ma fecc rab mu ne ma non. Waaw, mu tuddee ñu son bi mu ne ma kon ma ñëwal nekk police, ma ni ko garaawul comme pas bi gendarme loon sama kon ma ñëw barkeelu ci day gën a rafet.
Noo ko def ci
Waaw, non, ñëw rek xaw a ko kii jàpp ni xaw a laal mu xam nga nit ku ba billaay kontaan rek dina.
Nee na da nga koo gaañ, nee na
Non, gaañu ma koy laal ma gaañu ma ko de non gaañu ma ko xam naa yaram bee tàng rek, yaram bee tàng rek billaahi wallahi taala. Di ñaan daal sóori lu mu def rafet na trop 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 trop. Mafia bu mu ñëw fekk fii tuddee leen ko am de Badou Dieng Paleeti noonu ne ndeysaan nekk suñu caméraman yor journal yor lépp di ko génne di dagg muy rafet di ko ñaanal yàlla na ko fi yàlla bàyyi ndax Paleeti ku baax la, suñu rakk la mais dañu jox cër daf ñu jox dañu jox nit respect barke alxuraanu karim.
Lu mu am bokk ñun di ko ñaanal, yàlla na ko fi yàlla bàyyi. Mafia bi moom muy soo kaana, ñu ngi koy ñaanal moom tamit ni ñu ko defee, yàlla na bàyyi leen fi. Badou Dieye, ñoom Croco, ñëpp da kontaan billa bàyyi ñoom Barta Naadog, ñoom Ouzem, fàttewuñu kenn, ñëpp billaay ñëpp fàttewuñu kenn. Tafa Junior moom nag dafa war a wut combat bëre.
Est-ce que bàyyiwul?
Tafa bàyyi, Tafa bu bàyyee ma xaru. Tafa Junior bu bàyyee ma xaru, barke Rasul la. Tafa Junior bàyyi, Tafa Junior xale bu ndaw la, barke alxuraanu karim.
Koo koy jox?
Tafa Junior ni mu war a bëree bëri na, barke alxuraan, chaque jour ma ko Tafa Junior ni mu waree bëree bëri na.
Kan?
Ñu mu waree bëre dafa bëri, barke alxuraanu karim. Ah waaw, ñu non mais soq ak ñoom ñëpp, Tafa Junior dafa def ay jéego ci Coly Faye 2 yëpp Tafa Junior moo leen man, xale la, barke Rasulaay.
Coly Faye 2 Tafa.
Mais promoteur dañuy ñëw dafa fay cachet yoo xam du ko nangu balaa caag, te mi ngi parce que mi ngi liggéey, du ko nangu yàq quoi. Mais boo ko fay cachet bu jar day bëre, te mi ngi woon ci combat yi di entraînement, chaque jour ñooy dem salle, am nañu entraînement. Keneen ku ñu entraîné ñu waxuñu dëgg ndax jàppoo ñoo ñun. Waaw, diw entraîné wul, da ngay bàyyi ba jàppante nit nga xam ne diw a ngi entraîné wala entraîné wul. Waaw, di ko ñaanal daal mafia bi. Lamine, yow ñu ngi lay gërëm ndax yow da nga woyof. Waaw, ñëpp sax dañuy ñëw di la kaañu nii, mais yow da nga woyof. Am di la ñaanal daal li nga bëgg yaa ko xam, yàlla na la ko yàlla defal, ndax nit ku baax nga. Waaw, nit ku baax nga, nit ku baax nga. Am nañ tey suñu chaîne tey bu ñu neexoon léegi man laajal layti li may wax ci chaîne sax bëriwul, mais man maay nit koo xamante ni dañuy jàpp nit te dañ la jàpp. Waaw, nit ku baax nga. Waaw, dama yàlla damay ragal ñoom Liiru Jaan liggéey la nangu la, te loolu lay bañ.
Du ma ko nangu.
Waaw, mi ngi doon bul ko nangu. Liiru Jaan man de day mbiram dafa kii atte na la liggéey nangu la, ndax Liiru Jaan maa ko lépp lu muy def. Waaw, li mës na def lu xam naa ko, nit dafa lëndëm, Seydina Muhammad rek moo leer. Luñ la wax nit a ko def, ñu naan rek bul ni déedéet. Waaw, nit a Non, dëgg la, billaay walaay teel bi xam naa leen bu baax a baax.
Mbiru Liiru Jaan daal dara leer.
Man Casamance laa dëkk, jànn ma laa di jànna ba loo def dama koy xam, loo def dama koy xam, barke Rasulullaay. Ay ponkal nit ñoom a ngem sama mis du am ñaan yàlla mu may man ndam ci téeréem laay ñaan, yàlla na ma yàlla may ndam, leen du ma ko ci bool, boolewu ma ci dara.
Mosoo suul luy dund?
Du musuma suul luy dund.
Mosoo suul muus?
Barke yonent yàlla Muhammad, yàllaa ma tiim, musuma suul luy dund.
Bëy nag, bëy buy dund.
Billaay musuma koo def, barke Rasulullaay. Luy dund daal naa la tari tëral la, ah bisimilah, allahu akbar, rende la jox ñi nga xam ne ñoo ñëw ñu xewalu, mais leneen du ma ko def.
Waaye sëriñ bu la wax suulal muus buy dund.
Barke Serigne Touba Mbacke ma toroxal leen, man du ma ko def. Laaj ma ñu may àndal ñëpp.
Féticheur bi su la
Soxlawu ma ñooñu ñëpp, Lamine. Yàlla laa bëgg, yonent bi, yàlla na ma yàlla may ndam, moom mi yor ndam nopp ci doomu aadama yi, moom rek lay ñaan.
Yaa ngi waaj kii bi jour si moins 5 wala 6.
Waaw.
Kounkandé.
Waaw, Kounkandé moom xam nga nit bu waxee day xar géej. Am déet, yow loo moom jël na décision, dégg naa tàggu na préfet ba préfet jox na ko autorisation. Waaw, ñu ne waaw, ñu dañuy bàyyi bis ba rek bu ko xarul daal. Ah, bu ko ah Kounkandé li mu démarré lépp noonu xam naa ne da koy xar nag, mën na koo xar xar bu ndaw wala bu mag daal, mais ñi ñi daal xar bi la ñu bëgg pour nit ñi tukki.
Non, moom nen da koy xar ndax pare fa lay jaar dem Paris.
Ah.
Fekk Messi.
Waaw, comme fa la. Ah kon ah ñun daal ñu ngi koy ñaanal daal yàlla may ko wér ak gudd fan.
Na fekkee tam xarit.
Mun daaw na ko yàlla na ko suñu borom may Kounkandé fekkee tam xarit ak mboole mu julit. Waaw, nit bu waxee dara daal munoo tëb tëb wax nit war, mais bàyyi ko daal, yàlla na ko yàlla may gudd fan ak wér. Waaw, ba jour tam xarit.
Yow mais yow di nga dem Soumbédioune.
Waaw, ah xar bi kay da koy xar, dinaa dem xooli nag ni xam-xam ndekete suñu day xool xam-xam yi nan lay ñëwee.
Boo dem loo yóbbaale, yet wala xiir?
Bu may dem kuur laay yóbbaale, xam nga ñun Baye Fall yi tàmm nañ jóor kuur. Waaw, bu may dem kuur laay yóbbaale, xam nga ñun Baye Fall yi tàmm nañ jóor kuur. Waaw, kuur gi nag pour dóoru rek. Waaw, da koy xar yi kay, bu may dem man kuur laay yóbbaale.
Su ko xarul?
Ah, da koy xar de, mais Lamine magum jëm sañ nga taxaw ci télé di wax, ñëpp di la taxaw, as ñëpp de Sénégal y a combien d'habitants? 16 millions d'habitants, ñëpp taxaw di la déglu. Am déet, yow nga ne da ngay xar géej gi. Ah da koy xar ke moom bu demee ba tax am na fu mu ko teg, am na fu mu ko teg de. Bu ko xarul, bu ko xarul géej gi moom lu gën a yomb moom na ñaan yàlla jël ko ci diggante bi rek mu làqu. Waaw, bu ko xarul moom na ñaan yàlla jël ko ci diggante bi rek mu làqu naa moom na.
Balaa tam xarit.
Balaa tam xarit. Ah moom nee na da koy xar kay. Ah Lamine ñu ngi koy déglu fu mu ne, ñëpp a ngi koy déglu bar partout dans le monde. Waaw, dama xam ne ay kilifa yàgg na ci àddina, ay ponkali kilifa am de kenn musu moo ne moom da koy xar. Yàlla na ko yàlla may wér ak gudd fan ba jour ba rek. Waaw, yàlla na ko yàlla may wér ak gudd fan ba jour ba. Waaw Lamine ñu ngi lay sant, ñoo la gën a bég. Waaw, doole ziar bu wér a wér. Waaw, sëñ Fallou rek, sëñ Fallou.
Gaaw ndax ku yéex ñàkk. Siobati quincaillerie en ligne bu mag bi ñëwati na. Lépp lu jëm ci wàllu sanitaire, moo xam siège anglaise la ak ay yëfam, am nañu ko. Revêtement sol et mur, biir ak biti bu taaru lool.
Électricité bi itam mi ngi en place, façon lumière boo bëgg am nañu ko. Waaye fàttewuñu benn yoon plomberie, ay tuyaux ak robinet yu mucc ay, façon peinture boo bëgg am nañu ko. Képp ku ñu bëgg contacter, mën ngaa jaar ci suñu site e-commerce bii, da ngay def www.siobati.com wala nga wooñu ci 78 457 96 92 wala 77 103 65 65. Siobati, votre quincaillerie de référence.